Jàmm ci la lépp xaj, ba tax na imaam yi ci banlieue bi jóg xar seeni tànk tubay ngir rekk dajale candidat yépp ci benn ndaje ngir ñu waxtaani ko.
Mboolem Pikine daal, leader yi fi nekk yëpp daal ak population bi nañu jàpp daal, ñun collectif bi daal jóg nañu pour dox jàmm. Dina am beneen lancement bu ñuy defi, mooy bu ñu waxee suba la élection yi, ñoom jour pause bi ñun dinañ jël oto def ci carburant, ñu daal di wër këru wàllu koñu leader yi, rappelé leen waat ne nañu dox jàmm. Réew mi nag muy dëkk bi nag suñu dëkk la, buñ ko taal te it mag ñi nit ñi ko joxee mu rafetee nii, ñun tamit nañ ko jox suñu doom, suñu doom jox ko seeni doom, doom yooyu jox ko yeneen génération.
Jàmm gi nag tax na ku la si munti woo danga fa war a teew wala ñu teewal la fa, bu fekkee ni jàmm rekk moo la tax a jóg ci bile élection.
Moo tax mu ne ngay dégg bu ñu jullee ba pare ñu ne allahuma anta salaam wa minka salaam wa ilayka yaudu salaam. Yow Yàlla yaay jàmm, yaay joxe jàmm, jàmm tamit ci yow lay dellu. Kon ñun ñu nekk ci diggante bi tamit ñun dañu war a woote jàmm, jàmm googu nag rek la ñu woote. Leader yëpp nag kenn ku ci nekk woo nañ la.
Maire Nogaye Seck bu Wàllu Askan Wi ak kii di Fatou Bintou bu Bokk Gis-Gis, ñoom dañoo yónnee, waaye nag kii di Ibra Gueye di candidat mairie ville moom dafa teewal boppam teg si di rafetlu bu baax bii le ndaje.
Ñu jëm nag ci ay échéances yu xaw a compliqué, muy xëccoo nuñ ko mën a tuddee, waaye nag xëccoo loo xamante ni nii njariñ bi benn la, muy Pikine. Bu ñu initier lu mel nii pour woote jàmm, ñun de fu ñu mën di ne, bu doon dañuy sol ay dàll feer sax danañ ko sol ñëw teewee ko.
Yeneen candidat yi nag li ci mel ni Abdoulaye Timbo ak Pape Gorgui Ndong bu Benno Bokk Yaakaar, Cheikh Dieng bu Wàllu Askan Wi, Issa Diop bu coalition Defar Sa Gox, Maguette Seck ak Cheikh Diop bu Yewwi Askan Wi, Boubacar bu Gëm Sa Bopp, ñoom mujjeewuñ fa teew. Imam moom ma ngay leeral ni.
Ku si ñëw yaa xam lu la téye, waaye Yàlla na fekk jàmm moo la téye.
Kon nag collectif gi jóg na ngir dox jàmm ci biile banlieue, ndaxte ñun ñëpp ay dëkkandoo lañ. Te yenn ci candidat yi nag tàmm nañ bu président de la république wootee ca biir palais ba ñoo fay njëkk a teew, waaye nag bu imaam yi wootee ci li soxal askan wi doo leen fa gis wala ñuy ut ab lay. Loolee jëmalul kanam dëkk biile.